Laa ñëwee duggee ci métier bi, ma jox Adama Kandé. Après Adama Kandé yóbbu ma Souleymane Niang mi nekk tey ji ma ak man fekk sama Futurs Médias. Ma nekkoon directeur Walfadjri à l'époque. Moom la ma Adama Kandé booleel. Souleymane xool ko et il m'a dit ok pour le stage. Noonu laa duggee wax benn demande ci àddina laa mos a def. Mosuma defaat beneen demande. Walfadjri, TFM, Youssou Ndour moo ma jël si. Ba ma jógee Walfadjri, Papa Ben Bass Diagne, en attendant may dem May dem France.
France.
Et puis tamit boobu j'étais aussi sur le coup d'un divorce. Le temps may régler sama premier divorce. Ak tamit war a dem lijjanti mes affaires ici pour aller en France. En laps de juste un benn 15 jours, genre un mois, Papa Ben Bass Diagne qui a beaucoup fait pour moi, nga xam ne moo ma présenté tey mon avocat Abdou Diallo. À l'époque la ma ne woon: yow ni nga amee fit, ni nga mel nii, il faut nga am ab kii avocat boo xam ne vous allez grandir ensemble, mu jàppale la. Et donc depuis loolu moo ma mettre en rapport avec Abdou Diallo, Papa Ben Bass Diagne. Ci laa xamee famille yam yëpp d'ailleurs. Et aujourd'hui, l'une de mes meilleurs amis, c'est sa fille Biquette Diagne. J'en profite pour lui faire un gros coucou. Ben Bass woo ma ne ma pour ma ñëw jàppale ko ci rédaction bi, defal ko ay conception le temps que je parte en France. Donc j'ai juste fait 20 jours, même pas un mois, et puis je suis partie, tu vois. Et donc Youssou moo ma jël si. Moo ma jël si, ne ma ñëw, il faut nga ñibbi si Sénégal, damay waaj a lancer télé, nangam nangam, wax wax wax, ainsi de suite, ainsi de suite. Nag comme il y a des choses que je ne dis pas, ndax c'est confidentiel. Et donc je suis entrée, ma ñëw, ñu nekk di liggéey.
Ci groupe Futurs Médias.
Groupe Futurs Médias. Te comme ni ma wax, Walfadjri, li ngay dégg yépp, kenn xamul ñi la mën a wax ne la Aïssatou Diop Fall lii moo ko boole ak Sidy Lamine Niass, matuñu ñaar. Te ñaar ñooñu ñëpp kenn mësu leen dégg, kenn xamu leen.
Ah bon?
Waaw.
Ak liñ ci.
Non, ñu wax yëpp légende lañu. Ñetteel bi Cheikh Niass la, mi nga xam ne ndax avocat la te mooy héritier papaam, ci héritier yi la bokk, mooy yëre yëfu papaam. Cheikh Niass moom tiim na dossier bi, xam na li ci ne. À part nag ñenn ñaar yoo xam duma tudd seen tur ak Cheikh Niass, yaa képp amul kenn ku la ci mën a wax. Te kenn mësuma dégg man en privé wala en public ma wax ne lii moomu jotee ak Sidy Lamine. Sama kii ak Sidy Lamine Niass, yóbbu naa, man maa ko yóbbu tribunal pour licenciement abusif. Xam nga nit ñi kañ lañ yëg ne Aïssa dafa porter plainte? Ba yëf yi génn 3 mois après dañ ko doog a yëg. Futurs Médias sekk naax ñoom yu bëri, am na sa affaire justice ci biir, kenn xamul nu mu demee.
Ah bon?
Parce que man je ne moo tax am na yu bëri nga xam dama leen di mere ci loyauté ak su boo déggee ma ne femme d'état laa, loolu la mooy y a des choses qui se disent sur la place publique et d'autres qui ne se disent pas sur la place publique. Man dañ maa yar ci ay valeurs. Sam papa doon énarque, administrateur civil de très haut niveau. Kon y a des choses yoo xam ne je ne le dis pas.
Mais Aïssatou, kon yow ak groupe Futurs Médias jot ngeen dem ci yoon?
Waaw, am na su ma neew ma jot nañu dem ci yoon, mais dama ne am su ma ne justice am na ci. Xam nga loolu waxin la, déggin la laaj. Xam nga ma la xam nga justice dafa yaatu, yoon du ay procès. Àggul sekkuñ sax loolu. Mais dafa su ma nee justice am na ci, mooy am na ay échange de courrier yu am de part et d'autre. Parce que man je suis légaliste. Je suis légaliste, je suis une légitimiste. Te dama fi may gis nii famille judiciaire ci laa màgg, samay rakk yëpp ci famille judiciaire lañ ne. Sam papa jàngal ma administration, Sidy Lamine Niass jàngal ma gestion, Youssou Ndour jàngal ma management.
Man na de.
Waaw, moo tax neew ma neexuma daaneel ci administration, neexuma daaneel tamit ci yoon.
Mais Aïssatou,
parce que je suis bien encadrée.
Ñu c'est vrai que groupe Futurs Médias ñu frigo la ñu wax. Ah, après loolu nga génn ber sa daara muy Public SN. Mais balaa ñuy dugg ci Public SN, dañ la gis tout récemment bi nga xamante ni Youssou ñàkk na waajuram bu góor, nga dem fa. Ah, kon yaa ngi entretenir ay relation yu rafet ak famille boobu.
Mais dama lay wax lu gën a dee. Il y a quelques jours jot naa sama salaire. Man je suis toujours.
Kon yow ba léegi yaa ngi jot sa salaire Futurs Médias.
Mais déggoo li ma la wax. Ba fi may waxee nee ba barki démb yamuma sax jot sama salaire kese. Man directeur laa fa. Maa ngi jot samay salaire.
Bépp avantage ma mooy carburant, téléphone yëpp maa ngi koy jot ah.
Ah bon? Mais Aïssa, loolu neex na.
Bu dégg ma la, bu yéexee tuuti sax, ñoom dañ may woo ne ma ADF affaire bi léegi léegi tax mu kalek nangam.
Mais Aïssatou mi ngi bëgg a neex de.
Mais Ndaak, Aïssatou Diop Fall n'est pas n'importe qui.
Waaw.
Waxoon naa fii ci jamono ne il faut aller demander à Youssou Ndour pourquoi Aïssatou Diop Fall est toujours salarié.
Waaw.
Man salaire bi ñëw ci man j'ai rien demandé.
Mais Aïssatou, doo ñu expliquer loolu.
Non, loolu yoon kenn nekk si kooku. Man nag kooku ñetti nit ñoo ko seq.
Waaw.
Ginnaaw Yàlla yonentam bi.
Kan ak kan?
Aïssatou Diop Fall la, Youssou Ndour, man mooy sama interlocuteur Futurs Médias. Seul.
Direct.
Direct seul. Ak koo xam ne sama rakk bopp la, mu bëggal ma bopp, mu Birane Ndour.
Ma ca TFM.
Ma ca TFM, taawu Youssou Ndour. Mais man Aïssatou Diop Fall, Futurs Médias benn interlocuteur laa fa am, mu Youssou Ndour.
Muy Youssou.
Ñett ñi ñoo xam. Ma am nag ñaar ñoo xam ne kenn ki dama ko dugal sama biir xol ndax sama gaañ la, muy Njaga Ndour. Kooku sama gaañ la. Bouba Ndour sama xuloowaale la, c'est mon meilleur ennemi, sama gaañ la Buuba. Gis nga sunu naqar wi ñu dal ba ci démb, ba ma ñëwee, dama ñëw, dafa ma gis, dafa jóg lëng ma.
Waaw, gis nañ image yi.
Na ma Waaw, ak non, ak Buuba boo gën gis y avait personne parce que c'était ci biir.
Waaw.
Dama dugg ba ci biir, dafa ma gis, dafa jóg, moom Buuba Ndour dafa jóg lëng ma, ne ma ma sœur, ñu kottante kottante ñu foo, parce que ñoom xam nañ ma, man xam naa leen.
Oh.
Xam nga dafa naa Sénégalais yi, ils ne me connaissent pas, mais famille Ndour xam nañ ma, xam nañu maay kan. Man ku ma xam dooma yeb, te ku ma xam dooma bañ, dooma yeb, parce que ci dëgg laay dox te nitu principe laa. Xam nga nitu valeur kooku dangay tagg sa bopp, te man nekkuma ci autoglorification, mais nitu principe laa, parce que sama ñaari waajur yi ay nitu principe lañu. Sama papa ci principe la génnee àddina. Février bii la am 8 ans sous terre. Sama papa est sorti, sama papa dafa génn àddina 15 février 2017. Moo tax man ay Saint-Valentin, affaire yooyu, moi ça m'intéresse pas. Donc mu génn àddina bi février bii dañoon célébrer, le 15 février 2025 la am 8 ans sous terre, te ci principe la génnee àddina.
Moom sa papa.
Sama papa bu muy génn àddina dafa am ci wàllu wér-gu-yaramam benn acte bu ñu doon def, Yàlla yóbbu ko, ndax bu dundoon du ko fekkee.
Oh, massa.
Donc ñun ñëpp principe la ñu. Moo tax ma ni ku bëgg a comprendre Aïssatou Diop Fall lu tax mu mel nii, dangay dem Dagana nga laajte papa Ajuma Fall, papaam nan la meloon. Kon man dama doon du la jaaxal. Sànq dafa am lu am import sama affaire Futurs Médias, comme fa laa jeex, ndax dama bëgg dellusiwaat ci affaire Farba bi.
Ci public bi sax.
Dama bëgg si delluwaat ci Farba. Xam nga Youssou Ndour dama ko naw, moom mu naw ma, ndax Youssou daf ma xam. Youssou Ndour nit ñi dañ koy fan, mais moom dafa am ay kilifa yu muy fan.
Kilifa yoo xam ne yow ñoom ñoo la fa.
Youssou Ndour, non, Youssou Ndour, déglu baax, ay wax laay wax ndaak.
Waaw.
Youssou Ndour mooy le Sénégalais le plus adulé du Sénégal.
Waaw.
Du dendandoo benn président ak nangam. Sénégal bu ñu bëggee ñun xam ñu Youssou Ndour a tax. Chef d'état yi ñoo koy wër, kilifa àddina yi ñoo koy wër. Youssou Ndour nit ñee ko bëgg, mais moom Youssou dafa am ay nit, ay lim yu limu nit, limu nit ñu néew ñoo xam ne moom Youssou da leen a bëgg. Te man ci laa bokk.
Ah, Youssou la bëgg.
Youssou moom ma bëgg.
Xale yi bëgg Youssou, Youssou bëgg la.
Youssou bëgg ma. Te Youssou du bëggantu. Youssou du bëggantu. Ci ay valeur la koy teg. Youssou ci ay valeur la ko teg.
Moom ànd nawle lay ànd.
Ànd nawle. Te Youssou daf maa xam.
Moom Youssou.
Il me connaît. Man tamit je le connais. Ñu xamante. Te wax naa la ne man bu caméra fayee, micro fay, ma doon li ma doon. Lii affaire spectacle la. Mais li ma doon dëgg, ñi sëkkanteeg man bu caméra fayee, micro fay, ñoo xam li ma doon. Donc moo tax Futurs Médias, man ak ñoom yëfu xol la. Man ak ñoom yëfu xol la. Parce que Youssou Ndour gor la, di kilifa.
Man tam may góor di kilifa, ma bëgg ko lool moom Youssou, te mu xam ko. Moom su ma bëggee benn, man damay bëggaate, man kenn du ma bëgg, man maay bëggaate, te dama ko bëgg ndax nit ku baax la. C'est l'un des meilleurs parmi nous et c'est un honneur moom mu teg ma fi ma teg. C'est un honneur Ndourène ñoom ñëpp nag, góor comme jigéen, ñu teg ma man fi ma teg te doyadiw ma ci. Moo tax kenn du mës a dégg ci àddina lu ñaaw sama diggante ak moom. Donc Public SN, ñoom dañ maa tooñ.
Kan moo la tooñ?
Famille Ndourène laay wax.
Ci groupe Futurs
Waaw, Ndourène, waaw, Futurs Médias dañ ma tooñ.
Kan la tooñ?
Waaw, dañ ma tooñ, yoonu kenn nekku si nag, sama diggante ak ñoom la.
Waaw, tooñ bi ci diggante famille Ndourène gi la.
Déedéet, non, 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 man aw maa ñu benn aw du yëfu famille Ndour. Su ma nee Ndour, man maa leen tooñee. Moo tax chaque jour boobu Ndour naa ma.
Nga bàyyi Ndourène.
Nga bàyyi Ndourène ndax Man maay généraliser.
Da koy wax. Da nga mën a tooñ nag ay Mën a tooñ ay Ndourène.
Voilà. Non, laay Ndourène.
Mais yow Groupe Futurs Médias la.
Non, groupe Futurs Médias la.
Waaw.
Donc dañ maa tooñ.
Waaw, groupe Futurs Médias moo tooñ Aïssatou Diop Fall.
Ñoo ma tooñ.
Waaw.
Dañ ma tooñ ci wàllu administration. Ñoom ñoo ma tooñ. Xam nga tele laay waxee, xam nga lu tax ma ni li ma sañ, ku toogul ci lu wóor doo ko sañ.
Waaw, bamtu nga ko.
Sénégal fu mu toll nii, jigéen surtout, sëgam góor yi waaf nañu, ndax kenn ku nekk xamal nañu sa ay, xamal nañu sa ay dóor, sa lekk xaalis, sa ay nangam, sa ay doxaana, say nangam. Ñemel ñoo wax ndax bañ ko leen weer.
Yow de yaa ngi wax.
Man maa ngi wax nag, kenn mënu maa weer, ndax kenn amalu ma, kenn xamalu ma dara. Xam nga ñi bu du woon juutal Farba Ngom boobu, te juutal ba moo ma sauvé, ndaxte man mais nan nga mun nekkee nit des fois di fa nga am benn affaire bu ndaw nattu nga mun a nga yàlla sax mun a nga mun a éprouver sa foi.
Moo yëkkati public nga.
Waaw, parce que noonu, mais boo ñëw ko ci biir, dama bëggoon nit ku ne ndax yow léeg-léeg di nga am benn gàllankoor. Gàllankoor dafa baax. Xam nga Sénégal dañoo ragal nattu, te nattu dafa baax ci àddina. Te léeg-léeg boo dara dalul sax, war ngaa toog taxaw tiit sa bopp ne xanaa yàlla da laa fàtte. Man mun ma fay def 25 ans de carrière, di jigéen, di xale, te kenn musuma déggal dara lu ñaaw, lu salte.
Fakastal musul am.
Mais musuma fakkastalu. Donc il faut ma am benn affaire bu ndaw boo xam ne sax ma jox ko sax Ma jox ko charognard yi, vautours yi, ñu am lu ñu sàq, dañoo war a lekk tamit.
Macha Allah.
Les parasites, les microbes qui vivent parmi nous, mais il faut bien qu'ils existent. Sant yàlla ba loolu lañ jëlee.
Aïssatou, ñuy microbe.